Télévision Futurs Médias ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi am mbégte bu yaatu dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni nga xam ni noonu lañ koy defee, mbokk yi, àllarba bu jot ci waxtu bi ñu ànd ak yéen ci émission bu yittewoo waxtaane tolluwaayu réew mi. Loolu mooy li sabab Télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen àllarba bu jot ci waxtu bi. Ñu am ci mbégte nag, wax dëgg Yàlla, di ci ànd ak yéen. Tey nag ñu am ci ay gan, ñaari gan yoo xam ni kenn du wax ñan lañu, kenn du leen présenté. Ñoom ñëpp, macha Allah, nekkoon nañ fi ancien président groupe parlementaire ci Assemblée nationale. Ñoom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce. Kenn ki Moustapha Diakhaté lay wuyoo, ki ci des itam di président Doudou Wade. Waaye bala may ñëw ci ñoom ñu nuyoo, damay profité rek ni nga xam ne noonu laa ko defee ci suma naataango yi nga xam ne ñàkk nañ fi seen ay wayjur. Njëkkee ko ci ki nga xam ni mooy Chérif Dia, ñàkk papam. Youssou Ndour jaale na ko, bu ko Youssou defee daanaka ñun tam def nañ ko. Muy El Hadj Assane Gueye, bu ko Youssou Ndour jaale depuis Thiès, mën nañu wax ni aussi jaale nañ ko. Mais ñàkkul ci téléspectateurs yi ñoo xam ni am nañ yéene jaale leen te mënuñu jot ci ñoom. Kon ci turu ñooñu lañ leen di jaalee seen wayjur yooyu nga xam ni génn nañu àdduna. Chérif Dia, ku ko xam xam taxawaayam ci groupe Futurs Médias, mooy témoignage yi nga xam ni kilifa yi def nañ ko ci moom. El Hadj Assane Gueye itam nag noonu. Am naa itam suma beneen xarit bu ñuy wax Ousseynou Niang, nga xam ne DJ Lipine lañ koy wax, ñoo nekkandoo woon Oxygène FM. Moom itam mu ñàkk yaayam, DJ Lipine. Moom itam maa ngi koy jaale yaayam, di ñaan Yàlla suñu Borom xare leen àjjana ñoom ñëpp. Ñu daal di nekkoon nag, xam ngeen ni depuis année bi yëpp ñu ngi nekkoon ci li nga xam ni mooy Coupe d'Afrique bi ci Maroc. Loolu moo taxoon ba émission politique yu bëri daanaka ñu surseoir ko, ndax lu yëngu lu nekk li ko yëngal daf ko ëpp doole. Te ku loolu dafay wane ni politique lu ñor Sénégal la, waaye bu football taxawee jongante daf koy daal di féete kaw. Loolu nag li ko waral mooy benn parti rek mooy am, mooy Sénégal. Te loolu football bi wane na ko. Amul woon loo mënoon a wax ci bopp nit ñi mu dugg ci seen bopp lu dul football. Loolu nag taxoon na ba desk sport bi itam def ci liggéey bu rafet a rafet ci taxawaayu ñi nga xam ni ñoo ci nekkoon, def ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Cheikh Tidiane Diawo, vraiment il est mention spéciale, moom ak desk bi yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ci doon àndal ak techniciens yi. Waaye nag jar na ko, ndax bu fekkente ni dañu dem ci jongante boo xam ni éliminatoire yi rek, nation yi ko bëggoon yi ci bokkoon bari na. Bu ñu demee ba ci mujjantel gi, Sénégal jël coupe bi, jël ko ci jël bu metti nag. Bu doon wasin la ñu ne césarienne la, ndax metti boo xam ni metti na ko. Waaye li am solo mooy gagné gi nga xam ni gagné nañ ko Coupe d'Afrique bi, xëccoo ko ak Maroc. Te mu metti woon nag, Maroc lu nañu dugal ko ci, waaye terewul ñu gagné ko. Dugal ci pexe, dugal ci football itam. Du pexe rek lañ ci def Maroc. Maroc itam ku xool match bi
xam ne football nañu. Ndam dafa ñëw ci Sénégal, ñu daal di koy jël, jël boo xam ni jël bu am solo la.
Loolu nag ñu mën ci jàng lu baree baree bari.
Waaw, li ma ci mën jàng rek bokk na si Coupe d'Afrique bi. Bi mu jeexee, dañu wax ni doomu Sénégal yu bëri yu doon liggéey Maroc dañ leen dàq ndax waa
Maroc dañu mer, dañu mer tax ñu dàq liggéeykat yu bari. Loolu nag Sénégal war ci jàng itam, parce que bi défaite amee fii, Pastef gagné, dañoo dàq ñu bari ci liggéeyukaay yi. Loolu tam nekk loo xam ni dafay wane ni kenn waru ko def, parce que lu ñaaw la. Loolu nag dafa bokkul ci sport itam. Kon nañu sàkku rek ci ñi nga xam ni itam ñoo nekk Maroc, ñu xam ni affaire yi sport la. C'est vrai que sport bi léegi romb na fo, waaye ak lu mën a xew rek ci cadre boobu lañ ko mën a dugal. Loolu itam dafay tax ñu bàyyi xel ni nga xam ne noonu la ñuy politique ci Sénégal, parce que régime bi ñëw na, beneen régime ñëw na. Yow yaa ngi dàq ñoo xam da ngay wax recrutement politique la, te yow fi nga nekk di dàqee, signature bi nga yor, recrutement politique moo la ko jox. Xam nga loolu dafa paradoxal. Donc loolu man loolu laa ci jàngee. Jàng naa si leneen itam, muy ñi nga xam ne dañ leen fa jàpp, tëj leen ci kaso yi, ñu wax nañ leen génne. Te ñi nekk fii ci kaso yi, buñ ne nañ leen génne, ñu ne waru leen ko wax. Loolu itam lu paradoxal la. Ñi nekk ci kaso itam dañu am xalaat, wax suñu xalaat ci ñoom, rawatina ñi nga xam ni dañ leen jaay doole, tëj leen ci kaso bi. Su ma ko waxee, ñi tax may wax xam ngeen leen bu baax. Am na ci ñoo xam defuñu lu dul jaay leen doole. Mbiru Farba Ngom mooy exemple bi gën a patent, mooy bi gën a patent, mooy koo xam ne waruloon sax dugg kaso tey. Te li gën a élémentaire mooy Sénégal yëpp xam nañ ni dafa war a génn, parce que Seydou Sarr bi mu bokkaloon dossier bi génn na, muy acteur principal bi. Donc loolu aussi dañ ko war a xool bu baax a baax. Man nag dama ciy interpeller ki nga xam ni mooy président Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, directement, parce que dañuy wax ci lu jëm ci lever waat immunité parlementaire u Farba Ngom. Moi je pense que loolu moom vraiment Dina ko jombale boppam moom le président de l'Assemblée nationale. Li tax ma xalaat ko mooy su fekkente ni da nga am kenn ci sa njaboot, ñu ne la lii la def, ñu lever immunité parlementaire am, yóbbu ko, que mu duggandooloon du député, ñu bàyyi ko moom mu des fa, ñu ñëwaat naan la dañ koy lever, nga koy lever. Moi je pense que loolu El Malick Ndiaye ak ñi nga xam ne ñooy député Assemblée nationale xalaatuñ ko def ci mbiru kii nga xam ne mooy Farba Ngom. Et puis man te loolu aussi bu amee sax du ma bett ci ñoom, mais boobaa na leer ni rek justice pour nos martyrs intéressé wu leen, justice pour Farba Ngom moo leen intéressé. Parce que lu dindi amnistie bi bu fekkente ni dañ ko fa bàyyi, lu dindi lii di criminalisation homosexuelle ñu bàyyi ko fa, di lever waat immunité parlementaire Farba, nga xam ni donc am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Donc loolu moom mu nekk loo xam ni vraiment war nañ ko xool bu baax, rawatina coow li nga xam ni fa la mujjee. Le ministre de la Justice génn ne Farba mës sa feebar. Ñaata nit ñooy sportif daanu dee ci terrain, ñu naan Farba feebarul parce que mi ngi doon wax téléphone? Ñaata sportif ñoo dee ci ay ring? Du jeex du xàcc. Te loolu ministre de la Justice bu ko waxee weddiwu lu dul boppam. Ah, justice moo waxoon ni Farba dafa feebar, moom moo jël ay professeur am ñu dem xool ko, wax li ñu wax ci moom. Kon yaakaar naa ni loolu moom wax ko sax dafa ñaaw. Man nag su ma nekkoon magistrat, ku ma indil dossier Farba, man yow laay tëj. Soo nekkee premier ministre yow laay tëj, boo nekkee ministre de l'Intérieur yow laay tëj, soo nekk koo mën a nekk yow laay tëj. Parce que perquisition nga def ko ci téléphone jàmbur te juge ordonné wu la ko, xam nga loolu tooñ mënu ko passé. Li client bi wax ak avocat am nga ne ko fàng ci digg mbedd mi, mais ku ne xam na ni loolu kenn du ko def. Bañ ngeen ko ba boo demee sax seeti nit, seeti ku nekk ci kaso, pénitencier bi du fa def, du fa nekk bu fa avocat bi nekkee. Rawatina nag yow nga naan ay avocat am la waxal lii, ñoom la waxal lële. Donc man dama koy gën a du ma ko ñaax parce que xam naa njàmbaaram, xam naa ngëmam, mais dinaa ko wax rek ni ko mu gën a muñ, ay mbokkam ak i jegeñaaleem itam gën a muñ. Loolu c'est valable pour Maodo Malick Mbaye, c'est valable pour ñëpp ñi nga xam ni tey ñi ngi ci kaso bi, ci jafe-jafe yooyu nga xam ni ñi ngi koy dund. Soya Diagne xam naa dinañ ci dugg, moom kaam beneen kaa la mu gën a metti trop. Serigne Omar Mbaye itam, Sëñ Abdou Karim Mbacké nga xam ni jeune la, te lu laal daanaka moom tam kaam gën a compliqué tam, mais xam naa ni dinañ am occasion gën koo yaatal bu baax a baax. Maa ngi jégalu nag vraiment ci ni nga xam ne noonu la ko abordé. Tey dama am ay gan yoo xam ni wax fa dëgg Yàlla man dama leen di ñeewante ñoom ñaar ñëpp, muy Moustapha Diakhaté, muy président Doudou Wade, muy président Moustapha. Ñoom ñëpp ay ancien président groupe parlementaire lañu. Mais li ma leen di ñeewante mooy ku leen xool da ngay xam ni ñoom utuñu dara. Franchement, Moustapha Diakhaté dawul ci benn nomination, président Doudou Wade dawul ci dara, amul ci dara loo xam ne lu ñuy daw la, lu ñuy ut la. Utuñu ku leen nommé, utuñu ku leen fal, utuñu dara. Donc réew mi rek moo leen intéressé, moo tax ñu ñëw ba toog ba heure bi di waxtaane li nga xam ni mooy réew mi. Kon nag boobu mérite aussi dañ leen ko war a delloo te rafetlu ko bu baax a baax seen taxawaay, te ñaan Yàlla aussi ñu yàgg fi, yàgg fi, yàgg ñu gunge, yàgg ñu gindi. Ñoom nag dañ ñuy gën a ñaax ñun ndaw ñi, parce que yéen seen comportement ak seen taxawaay du def lu dul ñaax ñu. Parce que bu ñu leen gisee ngeen génn, ñu saaga leen, xas leen, wax leen lu ñaaw, ñun bu ñu ko ragalee rek ñun ñu matadi vraiment wala ñu nekk yeneen i mbir. Kon jàpp leen ni vraiment expérience bi ngeen nekk suñu kanam ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon président Doudou Wade, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Pape, maa ngi lay nuyu, di kontaan trop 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 ci dellu si fii ci émission Faram Facce. Pratiquement mën naa wax 3 at a ngi ñëwul fi wala ñaar ak lu tepp, parce que aussi comme am na ñu ñoo xam ne ñi dinañu mën a toogal, ñu nopp ci ñun wala ñu ànd ak ñun wala ñu leen di gunge. Ku am ndaw lu mat ndaw mën naa yoon, mën naa dox yóbbante bu jëm gànnaar. Moonte boo ma fi invité ba pare, defe naa rarement laay bokk ci émission boo xam ne damay toog ak nit. Parce que ñëwatuma pour werante. Li ma doon werante, werante naa ko ba tey. Mais boo ma nee danga may booleeg Moustapha Diakhaté, damay da di ñëw pour fekk ci émission bi ak moom, parce que am na lu bari lu ma ñemee wax. Am na lu bari loo xam ne man dam moom dafa jàpp ne def naa ko, war naa ko def te defuma ko, dañ ci xuloo xuloo mett. Am na lu may defal naa nga ma ne du ma def, mu ne man déedéet. Moo tax nga war a xam ne suma diggante ak moom dafa sori, passé na parti. Li ma waxoon ci moom laay waxaat rek, moom ak ay moromam. Nit daf ma ne mais ñoom Babacar Gaye ak ñoom Moustapha Diakhaté lan la ñuy sonn fu nekk ñu ci rajo yi. Ma ne ko yëgoo li xew, dañu am nattu.
Mooy li ma wax tout à l'heure oui.
Nattu la ñu am boo xam ne bi bu réew mi bu ñu gisee réew mi mën a toog fe mën a jaar fenn, war a daanu ci pax, mënuñu toog.
Même au risque de leur vie, dañuy dem sauver ji ko. Ñoom ay pompiers lañu. Pompiers yi dañuy wax sauver ou périr, mais ñoom yàlla nañuy sauver et ne pas périr.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu moo tax ma ñëw ci émission. Maa ngi lay nuyu, mais aussi di profiter ci li nga wax léegi ci jaale bi. Yëgoon naa ne waajuru Assane dafa gaañu. Assane ci leen lay liggéeyee, mais en tout cas bokk naa ci Sénégal yoo xam ne dañ ko naw ndax yaram. Dafa am teggin, dafa am yar, dafay conduire ay émission yu baax a baax, ba pare ku sàmm digganteem ak personnel am la. Ku am yar la, ku am teggin la. Te aussi ñun dañuy jàng ci moom ci ay réflexion ak question yi nga xam ne moom lay posé. Chérif tamit maa ngi koy jaale. Moom xam naa ne bu ma ko jaalee, il faut que ma jaalee ñi mu àndal, notamment soxna Naata. Parce que Chérif ku soxla ku sonal soxna Naata la. Chérif bu manqué ci émission da nga koy yëg. Parce que dafa am ay ruxa moom, espèce yu jinax la, day dugg fenn jékki-jékki génne dal sa kaw. Ku intéressant la, ku baax ci émission la. Ku baax aussi ci antagonisme daf, parce que daf lay bett. Moom day bett interlocuteur, dafay jékki-jékki fël fenn. Mooy journaliste bu de qualité la. Ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di jaale seen waajur. Di leen ñaanal ñoom yàlla xaare leen àjjana. Te yoom ñoom yàlla guddal seen fan. May leen wér. Dolli leen sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi yow tamit maa ngi lay gërëm di la sant di seet sa njaboot yëpp di nuyu Moustapha.
Jërëjëf, merci beaucoup président Moustapha Diakhaté.
Jërëjëf sëñ Pape Ngagne.
Yow moom daje nañ ci bi ñuy jaale Chérif.
Absolument.
Vraiment ñu daje fa, nga jël fa kaddu. Vraiment wax fa itam lu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf. D'abord maa ngi lay nuyu di la gërëm ci invitation bi. Ñaari ngërëm nag. Bon, ngërëm ngir li ma mën a ñëw fii pour xëy na jottali samay xalaat àdduna bi, waa Sénégal, waaye gërëm la ci nga boole ma ak suma jëwriñ. Xam nga Dudu fi ne moom njabootu Abdoulaye Wade mooy xalif général bi. Donc toog ak moom damay lu ma neex parce que du studio moo nu boole. Man bi ma dénkee président groupe parlementaire, ma war a dem ci bureau bi mu nekkoon. Dama ko woo ne ko dama laa bëgg a seet si. Këram laay yendu. Mu di ma wax pakk yi nekk ci groupe parlementaire, jafe-jafe ya ak noo ko war a moyoo. Te booba ñu jóge ci compétition bu metti, parce que quand même ça a été dur entre de 2008 ba 2012 bi Abdoulaye Wade ba PDS perte pouvoir bi. Mais malgré tout man bi ma joxee président groupe parlementaire, sama xel ci moom rek la nekk. Ma ne naa ko seeti, ñëw toog ak moom waxtaan. Loolu nag li ma ko may mooy bi ma nekkee PDS te xaw a sonal gaa ñëpp, ñëpp di ma daw, moom dama dawul woon. Moom ak Lamine Ba mën naa ko jël seede, dama daan dem bureau te booba metti na trop. Booba laay jiite wàccoo alternance di waxtaan ak moom. Ñaare sax dana di jël moom daana jël ay lu mu war a def, dina ma woo pour yëgal ma ko. Donc loolu aussi ma di ko témoigner Sénégal yëpp ne nit moom ku jafe xam la. Moo tax lu nit di ñaan rek war na caa boole yàlla noonu yàlla may mujj gu rafet.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gis nga Doudou Wade ñàkk a nekk ci nguuram war naa permettre nit ñi ñu xam ko. Parce que man xam naa ne kenn gënu ko. Yéwén na ci xam-xamam, yéwén na ci alalam, am na yërmande ci nit ñi, te nag bëgg na réew mi. Kon encore une fois boo ma booleeg moom dama ciy kontaan am te kon xam naa dama naan la rek su ma ko waree jëkk a wax dama koy tàggu. Parce que jëkk koo wax ak mujj ko wax dara normalu ci. Ndax man nitu cosaan la tamit, bien nous sommes dans la république, dans la démocratie. Suñu njaboot gi li ñu jàngal mooy ci kër yi mooy doom rakk topp mag. C'est-à-dire bu jëkkee wax waruma wax. Donc mais bala maa wax danaa ne ko maa ngi lay tàggu. Donc loolu lay looy demee. Kon grand maa ngi lay tàggu ci fas yéene dugg ci émission bi. Ñi ngi njaboot yi nga fi tudd sànq muy Chérif ak El Hadj Assane, ñu ñaan yàlla seen waajur yooyu yàlla xaare leen àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla def ci seenu làmmiñ aw lay. Te fi leen seen waajur yi féete woon yàlla na leen fa yàlla féete.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Bu loolu jàllee ma jaale leen. Chérif moom jot naa ko jaale ba pare, dama koy jaale waat rek. El Hadj Assane dinaa fa dem jaale ko. Xam nga Chérif dama ko daan séen nii rek ci émission bi. Xam naa fu fare fu ñu dëkk, waaye keroog ba ma demee ca dëj ba laa xam ne nii mel rek la war a mel. Ci nit ñu baax la bokk. El Hadj Assane itam ci nit ñu baax la bokk. Gis nga boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax julli yi de leen takkal seeni doom yaay. Wutal seeni doom yaay di ko borom kër yi. Njaboot gu mel ne El Hadj Assane ak Chérif Dia moo tax. Parce que ñoom ni ñu mel ngeen di leen gis ci télé bi ak di leen dégg ci rajo bi, seenu dund ni en tant que nit noonu lañ mel.
Kon encore une fois maa ngi leen di jaale seen waajur woowu, di ko jaale bokk yëpp, di ñaan Yàlla na leen Yàlla féete woon. Maintenant ci da nga tàmbalee ci Farba Ngom ak détenus yu nekk Rebeuss yëpp, maa ngi leen di nuyu ak les 15 000 détenus yu nekk ci l'ensemble des prisons du Sénégal.
Tout à fait.
Mais puisque boobu nga tudd, daf ci am lu ci xew loo xam ne, Pape, saaga République bu Sénégal lay tekki. Xam nga Yacine Fall bu jógee def conférence de presse di wax ne Farba Ngom dafa yor téléphone ci kaso bi,
dañoo gis nangam ci téléphone ba.
Un, saaga na le peuple sénégalais, saaga na l'Assemblée nationale, door a saaga Farba Ngom. Farba, c'est un élu de la République. Prisonnier bu am problème ci kaso, ña ko war a régler du ministre de la Justice, c'est l'administration pénitentiaire. Bis bu Yàlla sakk mu am fa dara xew fa, ñoom ñu lijjanti ko seen biir. Man nekk naa ci néeg, ñu ñëw fa di fuuy, parce que fekk daa am benn prisonnier boo xam ne dañ ko yónnee woon ni bagage am téléphone rax ca téléphone ba jot a dugg, ñu gis ko ñëw di fuuyee ndax yor na téléphone am déet. Bañ ko fa jëlee yóbbu ko ci beneen néeg, ñun ñi ne woon 42 ñoo yónni kenn ci ñun ne ko dañoo bëgg nga dema waxtaan ak le chef de cour ak directeur administratif, ne ko mu jéggal ko, parce que loolu def ci dara. Noonu yi mu amee ci ka Rebeuss, noonu la amee ca wala kii nu mu ko ci, comment il s'appelle, pavillon spécial, noonu la amee ci yeneen kaso yi. Yooyu bu xewee ci biir kaso, kaso lañ koy lijjantee. Waaye Yacine Fall da cee duggoon pour yàq Farba Ngom, mais en réalité dara République du Sénégal la yàq. Rawatina ci mu jël Farba Ngom jébbal ko procureur de la République. Loolu aussi dafa saaga la magistrature sénégalaise.
Ndax immunité parlementaire am.
Heureusement, Ibrahima Ndoye, je n'ai aucune sympathie nag pour lui. Keroog taxawaay bi mu taxaw noonu la war a taxawee. Parce que bu fekkonte ne Farba li mu def dafa flagrant, mën nañ ko yóbbu ci yoon directement te ko. Waaye Farba li mu def mois de décembre la ko def, mu xaar ba mois de janvier mu dem di ko wejje, di ko yët procureur de la République. Heureusement, Ibrahima Ndoye a fait ce que doit faire un procureur de la République. Il a respecté la loi. Et pour cela, moi, je le félicite personnellement. Comme je l'ai dit, je n'ai aucune sympathie pour lui. Mais li mu def keroog, loolu mooy li mu war a def. Ma jàpp ne keroog li Yacine Fall def, su Bassirou Diomaye Faye matoon li ñu ko dénk, Yacine Fall dootu fanaan nekk ministre de la Justice. Parce que dafa saaga la République, saaga l'Assemblée nationale, saaga le peuple sénégalais, mais aussi saaga la magistrature.
Rawatina bi mu koy def, Madiambal Diagne nee na président Bassirou Diomaye Faye yëgu ko.
Loolu ma dem wax jooju ma tax ma ne warutul woon fanaan nekk ministre de la Justice.
C'est-à-dire voilà.
Parce que li mu def, c'est inacceptable. Maintenant dama koy xamal Yacine Fall ne ko Farba nekkatul di Farba du député Benno Bokk Yaakaar, du député APR, du député Takku Wallu, du député Fouta, du député Tukulóor. Farba, c'est un élu de la République du Sénégal. Li mu ko def, République bi la ñàkk kersa. Maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Parce que li mu def, c'est inacceptable et je félicite Ibrahima Ndoye de ne pas céder. Li nga wax sànq nag dëgg la, parce que ñoom dañoo lever immunité parlementaire Farba Ngom muy Assemblée nationale, parce que dañ ne ko da ngaa luubal xaalis. Xaalis bi ñu ne ko daal da nga koo luubal, mu jóge ci Tahirou Sarr. Su justice demee ba ne Tahirou Sarr demal ñibbi, ñu ne Farba dañ ko téye, Assemblée nationale moo war a arrêter les poursuites. Une résolution wax justice bàyyi leen Farba Ngom.
Parce que nag mënu leen ko téye, ndax bi ngeen ko jàpp da ngeen la waxoon daal luubal xaalis tam jóge ci Tahirou Sarr. Ginnaaw Tahirou Sarr bàyyi ngeen ko, bàyyi leen Farba Ngom. Loolu Assemblée nationale loolu la war a taxaw.
El Malick Ndiaye bu bëggee honorer sa fonction de président, c'est comme ça qu'il doit agir.
Loolu la xaar ci moom de.
Parce que il n'a plus sa place dans la prison, c'est un otage.
te yaakaar naa ne dina ko def.
Il a toujours été, mais il est davantage. Parce que li ñu ko def, c'est inacceptable.
Loolu nag liñ ci mën a jàngal rek mooy damay wax ne Sénégal dafa tëb ci xal, daanu ci xal, foog mu jógaat. Li am solo nag.
Et loolu lu ko war la ci moom mi ak ñeneen. Ñu fexe ba Sénégal buy cëppeeluwaat du cëppeeluwaat.